Aïcha, tey ñu ngi fi nga xamante ne mooy Ñàkku Rab, réew mi mbër mi di waajal combat nag, waaye muy def li nga xamante ne mooy ndogu. Koor gi nag mu ngi ñu ngi ci jeexantal bi, di baal ñëpp àq te di baal waat ñëpp àq, waaye dañuy toog nga xamante ne Omar lamb rek lay dund, lamb kese kese kese. Mbër mi am lamb, ñàkk am la combat yëpp day ñëw arène nationale. Omar, nuyu nañ.
Ñu lay fay.
Baa yaa ngi si Tey ñu fekk la fi nga xamante ne mooy Ñàkku Rab.
Ñu ngi si jàmm bu baax. Waaw, ñu ngi Ñàkk Rab, ñu ngi sama dëkk.
Mbër sa rak sa xarit Waajal combat, waaye muy def ay ndogu, ndax lii jafe na.
Sama rak, waaw.
Lan nga ñuy wax?
Waaw, avant tout maa ngi baalu ñëpp àq, maa leen di baalu yéen tamit, parce que yéen da ngeen nekk ñoo xam ne saa ma leen oowee rek da ngeen ñëw, doon si teg baat, doon ma wax dara. Sama diggante yéen moom, Yàlla si Yàlla def jàmm quoi, loolu laay ñaan. Waaw, maa ngi leen di baalu àq, di baalu ñëpp àq. Waaw, ndaw yi comme nii rek, ah, ànd seeg waa Ñàkk Rob, ànd seeg waa Barada bi quoi, ànd seeg mbër mi. Waaw, comme ni ma la waxee, mbëru dëkk la quoi. Waaw, mbëru dëkk la, waaw. Xam ne fi muy teg tànkam doo ko dégg si yenn yi tamit. Waaw, moom li ma xam entraîné tëdd dëkk bi sax bu amee coow doo ko gis, waaw.
Mais ngeen di waaj tam lu nga xamante ne mooy bis yéen ki nga xamante ne mooy Petit Baye Fall numéro 2, nan ngeen koy waaje?
Waaw, Petit Baye Fall, waaw, xam nga Ñàkk Rob ak Tëngéej dafa am fu ñu jaar.
Derby.
Waaw, dafa am fu ñu jaar, dafa am benn xeex boo amoon contre Petit Baye Fall numéro 1 ak Scorpion. Ñoom ñu xeexoon ak booy waa écurie Ñàkk Rob ba am ñu si gaañoon. Waaw, mën naa la làmb ji làmb dër bi la.
Kon moom ngeen dekkalaat.
Moom lañ dégg, làmb dër bi la.
Dina doy waar.
Waaw, parce que jour boobu ba làmb ba coow ba fi muy am, dafa fekk ñu jóge Fatick di ñëw, parce que booy dafa jógoon si blessure ba fa jiwoon bay ñëw. Seen wooyee laa li nga noonu carrément ñi ngi xeex waa Tëngéej xeex bi métti. Kon làmb ji làmb dër bi la.
Lambi derby la.
Waaw, di wax waa Yaram Aar ñu préparé. Waaw, di leen mobiliser bu baax a baax si kàttanu Yàlla.
Mais mobiliser bi ngeen daan mobiliser bi yoon dina daal.
Non, bii mooy raw, parce que waa Yaram Aar dañoo jàpp si mbir mi. Waa Yaram Aar même ndogu sax dañ see jàpp.
Dañ cee jàpp bu
Dañ see jàpp, waaw, parce que man ak ñoom Yàlla moo ñu boole quoi, waaw.
Sa dernier mot.
Sama dernier mot mooy di leen bëggee yéen ñi ñëpp. Waaw, di wax ne di des si koor yaa ngi koy jeexale si jàmm ak salaam quoi. Di wax ne ngeen toog, xam nga, ngeen jël seen temps, fekkee fii pare la quoi.
Ah.
Waaw.
Pare ngeen.
Ñuy pare fii, waaw.
Bis bi rek ngeen di xaar.
Nañu xaar mu jot.
Bég naa ci yow.
Amul ragal, ñoo fa.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Waa delloo siyaar.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Sant bu baax, alhamdulilah.
Ñu fekk li nga xamante ne mooy Ñàkku Rab. Di def ndogu waaye di préparer bis. Lan ngeen di wax ci loolu?
Waaw, di dellu di santaat Yàlla rek, di wax ni ren mooy sunu troisième édition ndogu partage. Ren ñu ànd koog sunu lutteur mbër réew mi. Waaw, muy waajal combat bu am solo mook Petit Baye Fall, ñu war see yegg incha Allah, di ñaan Yàlla ñu yegg seeg jàmm, sunu borom may ñu ndam. Waaw.
Mais dafa am loo xamante ne xewoon na fi Petit Baye Fall numéro 1 ak Scorpion.
Waaw.
Ngeen dekkalaat Petit Baye Fall numéro 2 Ak réew mi.
ak réew mi. Waaw, loolu njar dem la. Bu yegg buñ ci yeggee ñu jooy ko benn jooy.
Mais fan nga teg loolu?
Waaw, non, Petit Baye Fall day xaar, réew xale la, am na doole, am na fit, mën na bëre, mën na xeex, loolu kenn warante ko.
Mais Petit Baye Fall mi nga xamante ne numéro 2 moo jël réew mi.
Waaw.
Ko réew mi moo la ëpp doole, moo la sut.
Waaw, moom Petit Baye Fall moom dama koy laaj, est-ce que moom laajte na avant moo jël avance bi? Ah, xooloo mafia bi yëpp yow.
Mais nee na tàggu na ay mbokkam.
Waaw, kon mbokk mi fu ñu ko dugal baaxul.
Fan nga teg loolu?
Waaw, yow kii day xaar, day diig.
Yaa wax.
Xam nga ko dugg si géej wala si piscine diig wàcc ba si suuf.
Ah.
Waaw, loolu lañ ko fas yéenee def incha Allah.
Looy wax waa Yaram Aar?
Waaw, Yaram Aar ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, xam nga, di leen wax ni fi ñu teg seen tànk foofu la. Xam nga, ñuy gën a jàppale jeunesse bi, surtout mbëru ndaw yi, espoir yi. Waaw, di wax ni kontaan nañ si ñoom bu baax, te di leen wax ni incha Allah ñu ngi leen di promettre mobilisation bu am doole.
Bu daw bu doy waar.
Mafia bu wow koŋ, Ñàkku Rab, ginnaaw raay fii. Maari kàlla beeg lakkaleeg lébu gi ñëpp. Waaw, yow fi ay 45 kaara fii génn yow. Ñu dem yëngal arène nationale. Aca bégee.
Jaajëf.
Jaarama. Boy Albura.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, ça va soxna si? Man nag dama wax ci mbooloo, jéggal ma ko.
Nuyu Baa yaa ngi ci jàmm? Nuyu naa la.
Sant nañ Yàlla bu baax. Iliman.
Nuyu naa la. Waxal ak man ba pare.
Soxna si, ça va?
Xoolal fii, baa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, macha Allah.
Tey seen troisième édition li nga ko def muy ndogu, waaye ngeen di waaj bis seen diggante ki nga xamante ne mooy Petit Baye Fall numéro 2. Édition lii lan moo ko waral?
Waaw, lii mobilisation boo ko gisee rek, parce que suñu rakk, suñu frère moo ñu jaral lii yëpp quoi. Parce que man édition yi fi am yëpp, Yàlla def na fekkeewu ma ko, parce que man extérieur laa nekk. Mais cette année ci dama ñëw pour teewe ko, ndax booy bi jaral nañu ko, ndax ñun gis nañ talent bi ci moom, gis nañ ay potentiel itam yi mu am, comprendre nga. Léegi loolu moo waral ñun ñu def mobilisation bi, ñëw pour jàppale ko, dooleel ko ci lépp.
Petit Baye Fall day xaar parce que xam nga kii boo ko xoolee xam ne xale la.
Mais fan nga teg loolu?
Dañ waaw, kii nag dañ koo yónni yàkkamti ko ba pare, comme li ma la wax, ñun dañoo pare.
Ñaari xale ñooy daje.
Ñii kee ma lay wax, gis nga kële Russie la bàyyeekoo, lii moo ko fi andi. Booy bee sol lu vert li, man mii di wax ak yow Paris laa jóge ñëw. Booy bi moo ñu jaral loolu yëpp.
Lépp ko waral.
Waaw, dañ koo yónni yàkkamti ko.
Kon waa Tëngéej am nañ problème de.
Non, am nañ problème. Kii tiitul ragalul, boo ko xoolee xam ne du ragal, te fii ñàkku rab la. Tëngéej ñàkku rab mooy yaayam, parce que ñàkku rab Dakar ba mu daj moo fi mag. Kon nag Petit Baye Fall nañ koy wax ne que waaw, moom lii teraanga Baye Fall la quoi, moom xaj na si ku nekk da ngay ñëw rek jël sa wàll dem, te kii xam nga dañ ko séntu si kanam, ci kaw a kaw a kaw, yaa ma gën a xam.
Da ngay tàgg toog xaar combat ba mu paase.
Waa, incha allahu rabbi moo ñu andi combat bi, dañ koy xaar incha allahu rabbi.
Looy tàggatoo?
Waaw, di kontaan rek si teew seen teewaay yéen ñëpp, presse bi, macha allah, lii rafet na, ndax mënoon ngeen a dem ci yeneen i affaire, ngeen ñëw tey pour sagal ñu. Ñun aussi ñu ngi leen di remercier si loolu, macha allah, kontaan nañ bu baax. Dañoo mënul wax si mbooloo nag, mais kon wax ji doon na gën a neex nii quoi.
Soo mënoon wax toj fi, soo mënoon wax toj fi, kontaanee naa la.
Non, mënuñu dara.
Salaamaaleykum, jarul ngay daw. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu baax a baax.
Mbégte mi yéen a ngi koy dund de.
Ah, kontaan bu bëree bëri bëri. Waaw, ñoo ngi koy dund bu baax.
Tey muy troisième édition, waaye ngeen di waaj combat.
Waaw, fii de suñu koñ la moom. Dëgg la.
Lan nga ñuy wax ci troisième édition ak ci combat bi?
Ah, troisième édition bi di sant Yàlla rek te xam ne fii moom àdduna la, loo joxe rek Yàlla di la koy delloo bu baax a baax a baax. Waaw, suñu mbër bi nag duñ def leen lu dul jàppale ko bu jour combat ba tamit ñu jàppale ko, def suñu taxawaay. Voilà, Yàlla may ñu suñu ndam incha allah loolu.
Mais à chaque fois Tëngéej ak Ñàkkurab derby lay doon. Derby bi dafa ñëwaat ndax Scorpion la woon ak Baye Petit Baye Fall numéro 1. Mu ñëwaat Petit Baye Fall numéro 2 ak réew mi, ndax Petit Baye Fall nee na moom loolu daf ko bëgg a dindi. Bu duggee fii dañuy duma daan leen.
Ah, loolu du yomb, xam nga ne diggante dëkk ñaari lébu la, dara du yomb. Waaw, faaw Dakar ji saf sap te bu ñëwee ñu jàpp ko defal ko ko mat. Waaw, jàpp dóor du ma dem ñibbi rek.
Yow fan nga teg loolu?
Ah, gis nga suñu mbër mi.
Mais Petit Baye Fall moom mi xool seen mbër mi, xool ni mu toll, mu jël ko ñeme ko aki moo ko.
Ba di wax waaye bu ñu ko jàppee bu bés ba ngay xam, bàyyi ma noppi rek, wax baaxul. Waaw.
Ah, looy tàggatoo?
Ah, di tàggatoo di wax ñëpp ñi nga xam ne ñëw nañ fi, ñoo ngi leen ci sant parce que seen taxawaay rafet na, déplacement bu ñu def bàyyi seen yite ñëw ba fii juste pour jàppale mbër mi, pour jàppale aussi koñ bi. Si weeru koor lañ nekk aussi, lépp pour rafetal la ak pour defar. Voilà, lépp rek ñu teg ko si li may wax si ma commencé rek, boo joxee benn Yàlla jox la ñaar, nga joxe fukk mu jox la dëgg. Waaw, loolu rek weeru jëm waaw, yokk xewal ci yokk cere doole ñeex ni ko gars yi di waxee. Waaw, kontaan rek, waaw, jaajëf, merci beaucoup.
Kontaane naa la, jaajëf, bég naa ci.
Interroger nga ñeneen ñi baax soxna si.
Salaam.
Man gan laa si koñ.
Góor baax na, jigéen baax na.
Man gan laa si koñ.
Dañ laa yaatal bis bi, doo ci silib caaya nga ci. Nuyu naa la.
Fay naa la. Ça va bien.
Tey muy troisième édition ngeen koy def ba pare ngeen di waaj li nga xamante ne mooy combat. Lan ngeen ñuy wax ci ndogu yi ba pare?
Dëgg la. Ah, ndog yi macha allah mi ngi nii bëri na, ñuy ñaan Yàlla fekkee ko ay at yu bari, xam nga di ko mën di joxe chaque année muy gën a bëri incha allah.
Ah, mais combat bi yéen a ngi koy waaj de.
Waaw. Waaw, ñu ngi koy waaj bu baax.
Petit Baye Fall numéro 2 ak réew mi, muy derby chaque fois Ñàkkurab ak Tëngéej.
Waaw. Waaw.
Fan ngeen ci toll préparation?
Ah, loolu lu rëy la, ñu ngi koy waajal. Combat bi sunu combat la incha allah, luñ mën dañ ko ciy def, dem dem jëli ko rek ñëwaat.
Mais loolu yomb na de.
Comme niñ ko daan defee. Waaw, noonu lañ koy def, noonu lañ ko defee te noonu lañ koy mës a defee incha allah.
Baye Fall numéro 2 nee na da koy duma daan ko.
Ah non, loolu ay wax la rek.
Ah,
Waaw, ay wax la rek, waxu mbër la rek.
lan ngay tàggatoo?
Ah waaw, di jaajëfal ñëpp, di remercier ñëpp, di ñaan déwénee, xam nga li ñu mën ren bu déwénee ñu mën lu ko ëpp incha allah. Ah incha allah, incha allah, surtout ça yow ay nag yu bari, xam nga defar ba mu baax, kenn bañ a manqué incha allah.
Ma ne ko bu déwénee ngeen di yokk.
Noonu la, merci beaucoup.
Yow li ngay diw, xoola caméra bi, li ngay diw lan la? Li ngay diw lan la?
Waa gis nga, bëgg ñëpp kontaan rek.
Noo def si biir tuuti xool. Noo def?
Maa ngi fi, maa ngi si jàmm bu baax baax.
Bàyyi yaa ngi ci jàmm. Tey muy troisième édition, lan nga ñuy wax ci loolu?
Billaay kontaan rek. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla bàyyi fi ñu koy mën di def chaque année rek incha allah. Waaw, di ko mën di def rek waaw.
Fu ngeen toll ci combat bi?
Instant yi pare nañ,
Petit Baye Fall numéro 2
pare nañ, dañ koy dem jëli jiwaat incha allah. Chaque at noonu la ñuy def.
yomb na de,
Lan réew mi ngay waxal de, réew mi, doomu dëkk bi, moom mooy borom réew mi, dañ koy jëli incha allah.
mooy borom réew mi. Ah, yaa wax loolu.
Ma maa wax loolu noonu, dañuy daan ñibbisi incha allah rabbi, ñëw féete fii nii, nga ñëwaat dékk ñu micro bi ñu waxaat incha allah.
Kon ñu ñëw feete ko fii, ma ñëwaat dékk leen micro. Bég naa ci yow, kontaane naa la.
Merci waay, kontaan continuer.
Aleykum salaam wa rahmatulah.
Nuyu naa la.
Ñu ngi lay fay.
Baa yaa ngi ci jàmm? Présenté wu nga wax ñu yaay kan.
Maa ngi leen di fay bu baax. Man Thierno Diallo laa tudd. Dëkk si dëkk bi. Man maa nekk président ASC Espoir.
Yaa nekk président ASC Espoir.
Waaw.
Tey ngeen def li ñu ne bi mooy seen troisième édition, lan nga ñuy wax ci loolu ak combat bi nga xamante ne mbër bi moom lay waaj?
Combat bi ñu ngi koy ñaanal ndam. Te ko mbor bi ñu ngi koy ñaanal ndam. Wax dëgg Yàlla mbor bu baax la, bu yaru la, bu nangoo liggéey la. Ñun wax dëgg Yàlla man bi ma ñëwee si dëkk Ñakkurab ba léegi, bi ma xamante ak moom jàmm la ñu sekk te jàmm laa ko xamee te xam naa ne mu ngi liggéey lu ko war a may ndam. Dañuy ñaan Yàlla suñu borom Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Mais lan nga ñuy wax ci troisième édition ndogu yi tamit?
Troisième édition bi gis ngeen de, yéen ko gisal seen bopp. Wax dëgg Yàlla
Bari nga fi indi.
lu yem rek, yéene bi rek, yéene bi moo am solo.
Bari nga fi indi.
Indi nañu lu yem rek.
Ay ci kontaanee nañ ci yow.
Yàlla gën a kontaan. Yéen tamit Yàlla na Yàlla barkeel seen liggéey bi.
Amin, amin,
Yàlla na Yàlla ubbi télé bi ba mu raw Canal Plus.
amin.
Ñëpp ñu leen déglu sa àdduna bi yëpp. Yàlla na Yàlla barkeel lépp. Jërë ngeen jëf.
Bégg nañ ci yow. Jàmbaar ju nuyu naa la.
Oui, maa lay fay soxna si.
Rasta faaya wala lan?
Non, du Rasta Faya bi, Rasta Blondie la.
Rasta bulondi.
Rasta Blondie la.
Ci loo ne?
Oui, nice.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Naka waa Ñàkkurab?
Waaw, ñu ngi si jàmm bu baax.
Yëpp ngi ci jàmm.
Ñu ngi si jàmm bu baax.
Ñu ñëw ci troisième édition ndogu bi.
Waaw. Si
Ngeen koy troisième édition ndogu bi, koor gi di tàggatoo ak combat bi ngeen waaj, lan nga ñuy wax ci troisième édition bi?
waaw, kon waaw, troisième édition boo gisee tey nu ñu ko defee sax nga xam ne dañoo pare pour jàppale suñu mbër. Di baalu ñëpp àq nag, di baalu ñëpp àq. Waaw, tey boo xoolee dañoo def troisième édition bi, daf ko spécial réew mi tamit. Parce que réew mi moo teew tey daf ndogu, ñun tamit baraada bi jàpp si, parce que baraada bi benn mafia la boo xam ne mu ngi fii si Niakoulrab di jàppale réew mi. Nekk réew mi, nekk si ginnaawam, di bool si ginnaawam. Lépp réew mi bëgg rek si sonn suba ngoon. Moo tax tey ñu ne nañ ko def réew mi troisième édition bi. Yàgg nañ ko def nag, mais bii mooy troisième édition ndogu.
Mais bii daal dafa raw.
Waaw, bii dafa raw quoi.
Ñu ne ñaanal déwén rek ngeen yeew ay nag.
Waaw, allahumma amiin waay.
Mais ngeen waaj bi seen digganteeg Petit Baye Fall numéro 2. Ndax Petit Baye Fall numéro 1 ak Scorpion moo fi xewoon.
Waaw, Petit Baye Fall.
Mu nekk derby bu doy waar. De ñu ñëw dékkalaat ko réew mi ak Petit Baye Fall numéro 2.
Waaw, mais loo gis rek am lu ko waral quoi.
Ah,
Réew mi la, ñun réew mi lañu àndal, duñ tiit de. Réew mi ñun ñu faral réew mi di tiit sax, loolu erreur la.
mais Petit Baye Fall, ma ne ko keroog Petit Baye Fall gis nga ki nga jël, mu ne ma bu boobaa dama koy duma daan ko.
Ñun sañuñu lool.
Ma ne ko dum yaa wax loolu, mu ne ma waaw.
Dama ne ëpp la doole, ëpp la xaalis. Moom lu mu xalaat ñoo ko ëppale.
Wala fi nga ne
Ëpp la doole, ëpp la xaalis. Petit Baye Fall nu mu ñëwee day daanu.
waaye fan nga teg loolu? Yéen ko ëpp doole, ëpp ko xaalis.
Ñoo ko ëpp doole, bu yeboon na liggéey rek moom yax yi daa soxor quoi. Yax yi du benn. Yax yi du benn de. Petit Baye Fall préparé lu bëri. Ñun xale lañ yor.
Ah, waa Tëngéej loo leen di wax?
Réew mi la, réew mi. Waaye te ngay xam nañu réew mi. Yàgg nañ fa dem di mapati. Gaa yi xam nañu réew mi de.
Ah, aja looy tàggatoo?
Wax jee bëri nag. Non, naa ñu ngi bëggee gaa yëpp, di bëggee waa Niakoulrab, di siyaar ñëpp, di sàkku ay ñaan si combat bi, xam nga. Yàlla defal ñëpp, waaw, ñëpp tawfeex. Ba bés ba ñu jàpp Petit Baye Fall, jàpp ko daan ko jibisi. Amul leneen nag, Niakoulrab c'est Niakoulrab kii gañ.
Jaajëf, dégg naa ci yow.
Waaw, jaajëf. Ok, jaajëf.
Anam ñu dem. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Jàmbaar ji nuyu naa la, sigil xool caméra.
Waaye ça va, lépp jàmm.
Noo def?
Waaye ça va, lépp jàmm.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Nice kaan.
Réew mi di waaj combat, waaye tamit ñuy def troisième édition ndogu bi, saw teewaay fii lu ko waral?
Réew mi sama doomu nday la, moo tax may ànd ak moom, waaw. Waaw, te nit ku baax la ko, waaw, waaye man mooy sama mbër ko, waaw.
Mooy sa mbër, moom rek ngay topp.
Waaw, te sama, waaw, te sama rakk la.
Mais looy wax Petit Baye Fall numéro 2?
Petit Baye Fall numéro 2 na sóoraale na, waaw, na sóoraale na réew mi xale la te day bëri te daa am doole.
Mi ngi nii jàkkaarloog moom.
Waaw, na ko sóoraale.
Nee na ñaari xale yi daje, buñ dajantee mu xam ne moo ko gën a nekk xale.
Non, réew ko gën a nekk xale moo ko ëpp doole, waaw.
Fan nga teg loolu?
Sama xam sama mbër rek, xam lu mu qualité bu mu toll si làmb, waaw. Xam ne daa gëm boppam quoi, réew mi daa gëm boppam.
Ay waa Tëngéej bu ñu ñëwee,
Non, waa Tëngéej nag, waa Ñaaxar ñoo leen mën ak waa Pikine, sama rakk la quoi.
yow yaa wax loolu?
Waaw, man Alliance, man la Alliance Baldé tudde boppam.
Ah, yow la tuddee booba?
Waaw, Alliance Baldé mbër, man la tudde boppam, waaw.
Kooku sama xarit la.
Man la tudde boppam Alliance.
Yow léegi kon sama xarit nga.
Voilà, noonu la demee. Man réew mi laa gëm.
Kontaane naa la.
Billaay, réew mi rek laa gëm nag, moom rek laay topp, waaw.
Moom rek ngay topp, amul leneen.
Billaay, amul leneen.
Jaajëf, dégg naa ci yow.
Billaay. Tous.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Jàmbaar ji nuyu nañ la.
Oui, ñu ngi lay siyaar wér.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Sant bu baax a baax a baax.
Tey troisième édition bi, en même temps ngeen di waaj li nga xamante ne mooy combat, lan nga ñuy wax?
Oui. Waaw, combat bi, waaw, ñu ngi koy waaj de, ñu ngi koy pare bu baax a baax a baax a baax. Waaw, boo la gisee mobilisation bi sax ngeen war a xam ne combat bi ñu ngi koy waaj.
Ah, man kay damaa tiit.
Waaw, wow, depuis ba ñu jëlee avance ba léegi chaque jour ñu ngi ci, chaque jour ñu ngi ci, waaw.
Ah,
Dafa leer de billaahi.
Petit Baye Fall numéro 2 ma ko waxee man ko Petit Baye Fall la gis nga ki nga jël.
Waaw.
Mu ne ma daan jàmbaar lay tax ma doon jàmbaar te damay daan jàmbaar. Ma ne kon réew mi jàmbaar, mu ne ma jàmbaar la te damay ñëw daan ko.
Ah moom loolu la foog rek. Instant bëgg-bëggam la la wax rek, ñu daa am fu ñu jóge de. Suñu làmb ji passé yaa ngi fa woon. Daa am fu ñu jóge te daa am fu ñu bëgg a dellu, ci kattanu Yàlla dañ fay dellu. Petit Baye Fall moom instant bi day xaar lu bare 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 bare.
Fan nga teg loolu yow tamit?
Non, li ma la wax dafa leer. Man sama mbër laa yaakaar de, ndax ba nag moom chaque jour dañuy ànd entraînement. Man li nekk ci moom laa mën a xam quoi.
Kon bu dëgër woo kong bi.
Laay waxatuñ loolu.
Kongu
Bu doon tey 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 wala suba suba pare nañ pour bëre bi. Billaay walaay.
Ñeme woo loolu.
Barki maam Seera Fall.
Ah.
Waaw.
Ay ca looy tàggatoo?
Ah waaw, ñu leen di sant yéen di leen gërëm. Xam nga le fait que ngeen bàyyi seen, xam nga, seen lépp ñëw déplacé wu, xam nga. Ñu leen sant bu baax a baax a baax di leen gërëm. Waaw. Yàlla dafa leen jàmm, dafa leen tawfiix, dafa leen taysiir.
Bégg nañ ci yow.
Waaw.
Yow Yàlla na la Yàlla defal jàmm.
Amiin waay, amiin waay.
Jaajëf.
Bokk incha Allah, jaajëf.
Jërë ngeen jëf. Ñu jëm nag ci li nga xamante ne mooy le 26 mai. Ñu ànd ak waa Yaram Art Production. Ñu jëm nag ci combat yu rëy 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 rëy, waaye réew mi war cee daje ki nga xamante ne mooy Petit Baye Fall numéro 2. Petit Baye Fall numéro 2 nag moo ko laajee, ma ne ko Petit Baye Fall numéro 2 lu waral nga dugg ci réew mi? Mu ne ma damaa bëgg a daan jàmbaar ba doon jàmbaar. Ma ne ko yaa wax loolu? Mu ne waaw. Ma ne ko gis nga réew mi ni mu toll? Mu ne ma tàppetuma loolu la. Réew mi nuyu naa la.
Fay naa la.
Ci nuyool ñu tàmm bàyyi ba teel nuyool.
Bëgg naa leen yéen ñëpp. Waaw, maa ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Di nuyu waa presse bi, di leen bëggee yéen ñëpp. Di leen delloo seen wàccuwaay. Li ngeen def nii rafet na trop. Di nuyu samay mag. Di nuyu ñëpp xam nga ndax lii lu ma bett la quoi. Parce que xalaatuma ko woon.
Am na fuñ la teg.
Wallaahi démb laa ko yëg. Démb laa ko yëg.
Kon am nga sas bu rëy xam.
Moo tax ñii barke Serigne Touba Mbacke yéen bi diis na trop. Mais dama koy jëli ji ñëw. Waaw, dama koy jëli ñëw. Ba Petit Baye Fall nag maa ngi koy dégg lu muy wax yëpp, mais du ma ko tontu. Barke Serigne Touba maa ngi koy dégg lu muy wax yëpp, day nekk si média yi di saaga, xama TikTok bi si kii nii bi wa groupe WhatsApp bi di wax lu ko neex di saaga, xama mais loolu yëpp après la. Xam nga maa ngi sama ruxu di liggéey nag, Yàlla ma Yàlla may ndam, ànd ak samay mbokk, ànd ak samay mag. Ñi nga gis fi yëpp samay mag lan.
Yëpp c'est la famille daal.
Barke Serigne Touba Mbacke ñi nga gis ñi yëpp samay mag lan. Xam nga di bëgge Baye Fall bu wér. Di ko wax nag moom lam aj. Petit Baye Fall la nga aj. La nga aj moo la sut 10,000 yoon. Kon boo ma gisee de ma woowee njool mi. Billaa wallaa wa tallaahi. Du ma la may dara nag.
Moom kay nee na bul ko may dara.
Na pare lépp. Xoolal na pare lépp.
Moom nee na bul ko may dara.
Moom xam na loolu.
Nee na arbitre siffle day dox sa kaw.
Eh loolu jarul mu koy wax de, loolu sama yëf la. Maa ko moom.
Siffle nga dox ci kaw.
Arbitre siffle ma dox, maa ko moom, sama yëf la. Barki Rasulullah aw ma tànku ginnaaw, tànku kanam rek. Te lu moom moom la dama koy jël. Vin rek xoolal rek la koor bu leen tax bu leen dox seen koor gi nag. Bu leen dem bu leen yuuxu ba naani ndox. Voilà. Di bëggee gaa yëpp, di bëggee sama famille yaay, xama di bëggee sama famille yaay, di bëggee sama famille papa.
Waa déglu leen. Réew mi balaa ngaa bëggee ñëwal ci Petit Baye Fall, ndax waa Yaram Art Petit Baye Fall ba ma ko laajee daf ma ne réew mi maa ko jëlal sama bopp. Nee na moom moo la jëlal boppam ndax dafa am lu tax mu jël la. Petit Baye Fall numéro 1 ak Scorpion la woon. Mu nekk derby bu doy waar. Nee na nag looloo ko fi naqar woon, moom mooy ñëw faj ko moom xale bi.
Waaw dëgg la, Petit Baye Fall numéro 1 la. Xam nga mook score sama mag la. Xam nga lamba jooju amaana fekkuma fi sax mu ma fekk Kaolack. Xam nga mais ndam Yàllaa koy yor, di wax Scorpion mu gën a defarwaat. Xam nga sunu borom da doon ko may, da koo xañ nag. Xam nga na xam ne sunu borom dina ko may lu ëpp njortoom. Barke Seydina Muhammad, làmb la rek, looloo tax mu jël ma.
Waaw.
Su loolu lay essayé
Nee na looloo tax mu jël la, moom du yow yaa tax.
Fall looloo tax nga jël ma.
Nee na du yow yaa tax, yow Escalier la la def.
Ah. Escalier nga ma def, man du ma ñeexu ñebe kenn de. Barki Serigne Touba Mbacke déggoo ma de. Bâtiment, xam nga bâtiment. Xam nga bâtiment buñ kuule.
Kon yaay bâtiment buñ kuule eh.
Dame ko feer ba mu dëgër këcc man la. Te la ko samp simpiwu ko de. Barki Serigne Touba bu woo koŋ bi laa koy indil.
Bu xeere bi.
Bu dëgër këcc bi. Petit Baye Fall yow xam nga bu baax.
Yow neexal moo la fi indi. Yow xam nga ne Petit Baye Fall su ma amee si moom sengoor bu dëgër dama koy daan.
Mais yow Petit Baye Fall moom tamit nee na bu amee ci yow sengoor bu dëgër, moom nee na moom gaynde gi, moom jàmbaar ji.
Waaw, na jàpp loolu ma jàpp, na jàpp loolu ma jàpp loolu. Na jàpp ne moom gaynde la, bu boobaa muus lay mujjee doon.
Parce que nee na ñëpp a ngi ko naan. Nee na ñëpp a ngi ko naan. Réew mi moo la ëpp doole, waaye nee na bu keroogee danañ xam yéen ñaar kan moo ëpp doole.
Doole du fa feeñ ndax si koor lañ jugee. Moom bu gëmee Yàlla war na woor.
Yow yaa ngi woor.
Waaw.
Di dem entraînement.
Ndax di dem entraînement di ko lijjanti. Kon doole du fa feeñ, maa la moo fay feeñ.
Lan?
Bëre moo fay feeñ.
Da ngeen di xeex wala da ngeen di bëre?
Barki Rasulaay dama koy yëy.
Eh. Waaye ku la bàyyi nga yëy ko yow tamit.
Petit Baye Fall di ko wax nag Tëngéej ëpp ma fay mbokk.
Eh, nee na nga yem ñàkku rab bul ñëw Tëngéej.
Dégg naa la nag. Yaay gaay xool di ko dégg naa la nag. Yaa ne ñëw nga ñaakurop.
Waaw, nee na ñëw na fi.
Ah?
Waaw.
Barki Serigne Touba waroon naa doon xama weeru koor. Da ngay ñëw sama daal sama gaal la ñu dalal la jox la ndogu. Nga ndogu su ma ñëwee bokk ak yow nekk wan ne la Baye Fall laa.
Ragaloo loolu.
Te petuma loolu.
Ragal yëpp Yàlla la.
Mu ngi noonu nag. Ragal yab sunu borom la. Yow xam nga sax man lu may wax nii bu baax man déggoo ma de. Amaana wax ji jarul mu ko jarul gudd jarul gàtt. Soreetul.
Waaw, soreetul de ñëw.
Yàggatul du moom moo may téye nag. Maa la kan laa soxla Tëngéej.
Kan nga Hee.
Ama neex. Petit Baye Fall.
Ama neex.
Jaar jàll la rek.
Ama neex nga fa soxla.
Ama neex laa soxla.
Jàkkaarloo moom.
Ama neex. Yow laa soxla. Déggoo ma de su ma jógee si Petit Baye Fall nii nan ma jox doomu dango. Su ma paree si doomu dango jëm si ama neex moom laa soxla mais du maak yow.
Eh.
Regleel.
Yaa wax loolu.
Regleel bu baax a baax a baax maa ko wax. Aw ma dara lu ma si daw.
Ah.
Petit Baye Fall mënu xajamal sama yoon.
Ayca looy tàggatoo ak ñan ngay woo ci combat may ko leen nag mu woote looy tàggatoo ak ñan ngay woo ci combat bi?
Di oo sama gaay yëpp.
Waa Ñàkkurab.
Xam nga di oo waa Ñaakurop. Di oo sama mbokk. Xam nga di oo Baye Fall yëpp. Barke Serigne Touba Mbacke ndax man ku laal Baye Fall yi laal nga ma. Baye Fall yi ku leen bëgg man nga bëgg. Wallaahi ku leen bañ nag xaw ma si yow dara. Déggoo ma de di leen oo ñoom ñëpp.
Yaay mbëru Baye Fall yi daal.
Xam nga waaw di oo waa Ñaakurop bu wér. Di nuyu samay mbokku yaay di nuyu samay mbokku pap. Xam nga di leen bëggee ñoom ñëpp. Sama famille ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen oo si làmba ji. Dama leen a bëgg a gis si combat bi journée bi seen journée la. Billaahi.
Nga bëgg duy stade bi.
Dama yow loolu du ma ko wax sax.
Sa yëf la moom.
Loolu sama yëf la sama alal la maa ko moom. Pour duy rek pour mobiliser yóbbu esat sama yëf la maa ko moom. Déggoo ma de. Di bëggee gaa yëpp xam nga. Di bëggee waa ñàgg xam nga waa Cité Taw Féex. Di bëggee waa ñàgg di bëggee waa Cité Taw Féex xam nga. Di bëggee waa Sicap di bëggee Baye Daara yu fa nekk xam nga Baye Fall yu fa nekk di leen bëggee lu wér xam nga. Di bëggee samay jigéen ñu nekk Sicap ñoom ñëpp maa ngi leen di bëggee xam nga. Di bëggee waa Kaolack xam nga sama mag fa lay sëy maa ngi leen di nuyu bu wér. Di leen wax ne seen doom a ngi ñëw nag nan ma waajal bu baax xam nga. Di bëggee waa Saalum bu wér di bëggee waa Ñoojoor waa Jonwaar di leen nuyu ñoom ñëpp xam nga. Di leen wax ne seen doom a ngi ñëw nan ñëw naa ñëw ñu jàppale ma. Petit Baye Fall nag xam nga aajawul so xool ñu koy def loo xamante ni mooy loolu nan ma bàyyi ak moom rek na ñëw nan ñëw ak si jàmm ma këllamtikoo ko.
Ah.
Waaw.
Bég nañ ci yow.
Ay ja
Kontaane naa la. Ay ca Ami Collé kontaane la gis nga nii lañ ko defee rek réew mi tey lañ jëli si woon dinañ dem seeti ki nga xamante ne mooy Petit Baye Fall waaye réew mi dégg lu ma réew mi nee na ama neex ak ki nga xamante ne mooy doomu dàng waaj leen ay waxam la nag du samay wax de moom moo ko wax jërë ngeen jëf bég nañ.
Atelier bu le doxal dem ci atelier.
Yow kaa jox sama maman boo pare. Salaamaaleykum.
Joxal ñu ci biir.
Wàccal leen, wàccal leen nga ñëw ndogu.
Boy, bu leen dugal seen loxo. Ana café bi yow? Boy, seen loxo ma ñëw. Xam nañ ko.
Yow waroo am de.